اجعل رجائي إلى قوم سعادتنا.
Bésub diine bu mag ba ñëwaat na, ndajem l'islam mu rëy ma ñëwaat na, xew-xewu yoonu murit bu am solo ba dikkaat na ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Mamor Mbàkke, xalifab Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu, Sëriñ Abo Mbàkke Falilu, xalifab Cheikh Mohamed Fadel Mbàkke, ci kilifteefu Sëriñ Moussa Fallo, xalifab Sëriñ Ibrahima Lo, Sëriñ Modou Lo Ngaabu, Sëriñ Mbàkke Lo ibn Sëriñ Ibrahima Lo, Sëriñ Cheikh Mbàkke Lo, xalifab Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu, ak Sëriñ Cheikhouna Lo ibn Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu, ñoo ànd ak njabootuk Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu gi yépp di yégal ñépp ak di woo ñépp ci màggaluk Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu gi. Samedi lay doon, 21 ci weeru mai 2022, di yemoo ak 20 fanu kori gi ca Ngaabu. Mu di bés bi ñu fàttaliku ak a màggale ñibbisig Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci géej gi. Mu jote woon digal li nag ci Sëriñ Fallu Mbàkke Xaadim Rasuul mu baax mi. Ñu di ci amal ay ñaan, di ci jàng Alxuraanul Karim ci njiital Sëriñ Mbàkke Lo ibn Cheikh Ibrahima Lo. Waxtaanu diine wa ginnaaw gee, Sëriñ Fallu Njaay bu Khombole mooy fanaane jàng yi ca baas ba. Samedi la, 21 ci weeru mai 2022, di 20 fan ci kori gi ca Ngaabu.
الخير من لا شريك له في الملك والحمد إشرارا وإحلالا.